Ak Serigne Cheikh Ñang.
Fo seex ke fop.
Nee na ak seex yëpp.
Fo membre ke daayira ne fop.
Ak membre yi aju ci daayira Njàmbur Ndigal yëpp.
Bo Espagne.
Nee na fii ba Espagne.
A jegay mag na o paal oxa andoona
Nee na am na fa wolof boo xam ne.
Xeru yo.
Nee na ku xër.
Xeru yo.
Nee na ku xër.
Est-ce que ke ta fi'afulna te sax?
Nee na est-ce que kooku li mu ci defagum?
O leŋ a fi'ani te.
Nee na kenn defagum na ko.
To xang na ande mene.
Nee na te kooku xamagul fii.
Mose moof.
Nee na mosula toog sëñ bi.
Mose moof fo xene.
Mos ta toog sëñ Xaadim.
Ka ga liggéey fane rek.
Daa gis liggéey bi rek.
Te felin.
Mu neex ko.
A leya te mosu.
Nee na mu di ci wax lu rafet. Nee na di ci def jëf ju rëy.
Kene koy ke taxna fop i mbaro ngorgorlu.
Sëriñ bi nee na lii nag li tax ñëpp war cee góorgóorlu.
Kene o derem o leŋ.
Nee na lii benn dërëm.
Wala simena seen.
Mu nee na bu sant seen.
Na mi.
Nee na ci moom. Nee na naru ko cee lekk. Nee na xalaatu ko sax.
Fi'aam it ka andoona sax.
Nee na def na ci loo xam ne.
Laykinum.
Nee na du ko wax. Ca.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk waa daara Njàmbur Ndigal, gannaaw ba nu ziyaare seen sax Ndigal Seen, di ko ñaanal mu yàgg fi lool taal ak wër, di ziyaare mboolem ñi nga xamante se ni ñoo ngi def seen addiya ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéeyub daayira Njàmbur Ndigal. Mbokk yi, bu ngeen gisee vidéo bi, muy liggéey bu am solo bi nga xamante se ni waa daayira Njàmbur Ndigal ñu ngi koy def chaque fin de mois. Démb nag mu doon dimanche le 23 janvier 2022, waa daayira Njàmbur Ndigal doon jébbal seen addiya ca Serigne Cheikh Ndigal Sène ci mois janvier bi, comme ni ñu koy defee chaque fin de mois. Mbokk yi, gis ngeen sëriñ bi kay bu mu yoree nii, mboolem ñi nga xam ne def nañ seenu addiya ci mois bi, bind nañ ko fi, muy ñi nga xam ne ay seex lañu te seexe ci loxo bi Sëriñ Cheikh Ndigal Sène, wala ñi nga xam ne ay seex lañu te seexee ci seexu Sëriñ Cheikh Ndigal Sène yi, wala ñi nga xam ne ay taalibe lañu suk jébbalu ci Sëriñ Cheikh Ndigal Sène, wala ñu suk jébbalu ci seex yi, wala am di jàmm yi, wala ñi nga xam ne dañoo gis bi rek suñu borom def ñu bëggal ko seen bopp. Ñoom ñëpp, képp koo xam ne def nga sa addiya ci mois janvier bii, bind nañ ko fi. Lépp rek ngir bëgg lu waay di def ci liggéey bi, sëñ bi di ko xam, waaye tamit sëñ bi da xam fan la liggéey bi di toll, moo tax ñu koy def. Kon nag bu ko defee, dégg ngeen léegi comme ni ko sëñ bi waxee, taalibe bu nekk, am di jàmm bu nekk, képp ko jullit war ngaa jàpp ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéeyub daayira Njàmbur Ndigal bi, ndax li ko tax a jug rek mooy Njàmbur Siin jëm ca kanam, te Njàmbur Siin jëm ca kanam mooy Sénégal jëm ca kanam, Sénégal jëm ca kanam nag mooy àdduna si yëpp jëm ca kanam. Te nag bëgg sa dëkk ci jaamu Yàlla la bokk. Ku ñeen taalibe yi, yéen am di jàmm yi, yéen soppe yi, yéen ñi nga xam ne lu baax rek moo leen ñor, sëñ bi moo leen di woo ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéey bu daara Njàmbur Ndigal. Liggéey bi nag, mbokk yi, yomb na torop, ndax chaque fin du mois 1000 francs rek lay doon. Année bi mu ngi doon 12 000 francs rek. Nga jël ko def ko ci dëkkub Sëñ Cheikh Ndigal Sène, sa aajo faju àdduna ak alaxira. Comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bale passé, sëñ bi newoon na liggéey bi kat képp ku ci def sa aajo dina faju àdduna ak alaxira ci barke sëriñam. Noonu la ko waxee woon. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ba ca kanam, incha Allah ñu dikkaat ci yéen, incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ci ndigalu Serigne Khadim Sène ibnu Serigne Cheikh Ndigal Sène, waa daayira Njàmbur Ndigal ñëpp rek mu ngi leen di woowaat ci liggéey bi nga xam ne moom la ko waajuram bu góor boobu dégg, am ci moom yaakaar lool, am ci moom yaakaar lool, doyloo ko lool. Kooku di Serigne Khadim Sène, mu ci woo mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yi ñëpp rek, rawatina waa daayira Njàmbur Ndigal rek, ñëpp ñu ngi leen di woo ci addiya ji nga xam ne moom la ñuy joxe chaque fin de mois. Lépp lu waay man rek, ñu ngi lay woo ci jaayante ba ci numéro yooyu. Lépp loo yónnee mu jëm ci Orange Money rek, mën nga jokkoo ak ñoom ci 78.
486 76 99, wala nga jokkoo ak ñoom ci 76 807 35 07 rek. Boo amee Wave loo yónnee rek, mën nga ko yónnee ci numéro boobu. Fii ba bitim réew ak Sénégal ak li ko wër rek, ñu ngi leen di woo, rawatina waa daayira Njàmbur Ndigal la. Serigne Khadim Sène nee na mu ngi leen di woo ci jaayante ba. Lépp lu waay man rek, mën nga ko yónnee ci numéro yi, waa nga mën lu ko ëpp rek. Ñu ngi woo ñëpp te di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Sène mu yàgg fi lool te ànd koog wér, ànd koog Serigne Khadim Sène ak njaboot gi yëpp. Waa daayira Njàmbur Ndigal daal ñooy ñaanal Serigne Khadim Sène mu yàgg fi lool te ànd koog wér. Numéro jaayante yaa ngi noonu ci suuf: 78 486 76 99 wala 76 807 35 07. Ay ca ndigal laa ngoo ko, ñu ngi ñaanal sang bi mu yàgg fi lool te ànd koog wér. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, gis ngeen ko ba tey, sëñ baa ngi liir ñi nga xamante se ni ñoom ñoo def seen addiya ci mois janvier bi weesu nii. Kon mbokk yi, képp koo xamante se ni bëgg nga barkeelu ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéey daara Njàmbur Ndigal, yomb na torop, ndax chaque mois 1000 francs la, année bi yëpp mu ngi doon 12 000 francs. Loolu nag mbokk yi, nga jël ko jox ko sab sëriñ, baax na lool. Kon nag mbokk yi, gis ngeen numéro yaa ngi noonu. Képp koo xamante se ni bëgg nga barkeelu ci liggéey bi, bu dee Orange Money la, mooy 78 bi 486 76 99. Boobu am na Orange Money, am na Wave. Bu dee Tigo bi tamit, moom mooy Wave bi. Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, ñëpp a ko gisandoo, ñëpp a ko déggandoo, waaye tamit ñëpp a ci war a barkeelu, ndax Sëñ Cheikh Ndigal Sène, ku ko xam, xam ne moom ci jaamu Yàlla rek la sax ak liggéeyal sëriñam bi nga xam ne moo di Sëriñ Ismaïla Diouf Nouroullah. Kon képp koy taalube, mbaa nga di am di jàmm, mbaa nga di ab soppe, war ngaa góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéeyu daayira Njàmbur Ndigal, ndax gàmmu gi paase, ku ne gis na li waa Njàmbur Siin def fii ci Njàmbur Siin. Waaye tamit mu des yeneen projet yoo xamante se ni waa Njàmbur Ndigal ñu ngi koy préparé fii ci Njàmbur Siin ak mboolem dëkk yi nga xamante se ni wer nañu ko, ndax lépp loo xamante se ni rek ñu ngi koy dajale ci liggéey bi Njàmbur Siin jëm ci kanam, moo tax ñu koy def. Kon nag ñu ngi gën a woo mboolem taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne moo di liggéey daayira Njàmbur Ndigal. Bàyyiwuñu kenn. Sëñ bi nag mu ngi ñaanal mboolem taalibe yi démb ci versement yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.